149 à la bataille de Tànk. Maam Cheikh Ibra Fall sa maam. Ayca mu ngi noonu. Une minute de silence. Basa basa. Eh basa basa. May nu waay dikk ci. May nu une minute de silence. Eh. Mbokki amateur yi, dafa am grand manager bu nelaw, ñu koy wax Mamadou Diouf, ñu koy defal une minute de silence, une minute de silence pour Mamadou Diouf. Ayca, une minute de silence pour Mamadou Diouf. Na ñëpp jug taxaw, na ñëpp jug taxaw, ñu def une minute de silence. Na ñëpp jug taxaw, ñu def une minute de silence.
Macha ngoog. Obale ngoog. Obale ngoog.
Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Tabaski Fa Mbodj, Xaali Fa Mbodj, Soleil Targan, Assane Fatou Diop, Ada Fatou Diop, Mbaye Fatou Diop, Souleymane Fall seen baay tudd Madame Khoudia Ndiaye, Njàng Maamu Xaasam, Sem Demba Amar, Makka mu Malick, Malikul Ndiaye Diop Mandand, Cheikh Diop Mandand, Bada Diop Mandand, Mandand Kumba Jang, Daw Kumba Kumba Jang, Fariman Kumba Jang, Kumba Jang Kër Mandoy, de sama sa dama ak yow yàlla.
Omar Mbaye baax nga. Omar Mbaye mu la joo. Omar Mbaye baax nga. Ana Omar Mbaye mu la joo. Omar Mbaye baax nga.
Ay ca mu ngi noonu.
Uja doomi Linguère la.
Ndeysaan.
Uja Masamba yi. Ku sa baay dégg jooy.
Omar Mbaye lay woo.
Omar Mbaye Ñaamu Ndaw Zarko fii ci arène nationale.
Omar Mbaye lay woo.
Février 2024.
Woowa leen ma Omar Mbaye, Omar Mbaye
baax nga.
Omar woo. Ana Omar Mbaye mu la Jóob. Li ni toppe doomi garmi yaa ngi ci yow. Omar Mbaye mu ñu metti lool gore ba nu wekk la nit dorom du ko jaaxal, yaa bëgg la Jóob ba mu jeex. Man de Omar Mbaye lay woo. Omar Mbaye
baax nga.
Ana Modou Baye Fall, sama Baye Fall. Ana Modou Baye Fall, sama Baye Fall bi.
Zarko sànni na.
Ana Modou Baye Fall, sama Baye.
Zarko jàpp bi lay wër.
Ana Modou Baye Fall du lay woo, sama doom ju góor. Modou Baye Fall, bu sa baay dee ngay jooy ba muy dund góor la.
Uja doomi Linguère la. Uja Masamba yi.
Modou Baye Fall.
Jooy ba muy dund buur.
Baye Fall Cheikh Ibra Fall bee. Mbaax ci yow maa ko xam, yar bi ci yow maa ko xam, mbaax ci yow maa ko xam, yërmande bi ci yow maa ko xam. Baye Fall Cheikh Ibra Fall bi mbokk yaay Mballa Jóob. Man de Modou Baye Fall, Baye Fall baange. Ana Modou Baye Fall, Baye Fall. Ana Modou Baye Fall, Baye Fall. Baye Fall Cheikh Ibra Fall baange, Baye Fall. Ana Modou Baye Fall lay woo, Baye Fall. Modou Baye Fall bu sa baay dee koy jooy ba muy dund buur la.
Doomi Linguère la. Uja Masamba yi.
Ñëwal.
Ku sa baay dee jooy ba muy dund buur gaay.
Ana Makar Mbengue mooy sa bàjjen, mooy sa yaay. Sa baay la woon ak ajaratu Ndongo Bambilor sama yaay. Ndey Marème sa yaay. Li ñuy toppee doomi garmi yaa ngi ci yow mu ñu metti lool. Alaaji Gaston Mbengue ngay sa baay, Makan Mbengue. Ci lay sargaan.
Zarko daan na ko.
Souley Sorgan Tabaski Fambo.
Zarko daan na Ñaamu Ndaw.
Macha Allah.
Zarko daan na Ñaamu Ndaw. Oh la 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 la. Zarko daan na Ñaamu Ndaw kelloon. Oh la la. Sa ari mi arat. Zarko dina jeexal xale yi. Zarko sa ari mi arat, sa arani mi arat. Sa ari mi arat, sa arani mi arat. Zarko. Zarko sa ari mi arat, sa arani mi arat. Zarko daan na Ñaamu Ndaw.
Zarko la ñu wax.
Billaay wallaay, bu ko lekk rek da koy naan.
May ma rek, maa ngi ñëwaat.
Gaynde ne ko bu ma ko lekkuloon dama koy naan.
Dafa leer.
Ne ko bu ma ko lekkuloon dama koy naan.
Moom xam nga lu wax mu daw. Malick, kuy xeex si àdduna maal daa xeex. Moo bëgguloon xeex rek parce que xolu yërmande bi nekk sama xol. Amoon yaqiinu dóor sama moroomu mbër parce que maa ko dàq dóor. Man mun naa la dóor te doo ma dóor. Ñaar dóor naa ko ba sama xol set te dóoru ma. Mais dama xam ni amul njëriñ.
Mais ni nga bëree, ni nga Ni nga bëree.
Man professeur laa.
Mais ñëwal ci technique.
Direct booy.
Tu es trop technique.
Man la John benn Père Kati Diop nee na leen Zarko defagul dara si làmb. Defaguma dara.
Malick Thiandoum, Malick Thiandoum, un mot ci combat tey bi. Malick, ban analyse ngay def ci combat bi, victoire Zarko ci Ñaamu Ndaw?
Waaw, encore une fois Zarko wanewaat na boppam.
Aha.
Je pense que li nga xam ne moom lay teg xale yi attanuñu ko, parce que Zarko bu ñëwee day ànd ak fukk, day ànd ak arme, day ànd ak détermination, day ànd ak explosivité.
Dëgg la.
Woo na ñaa ci xeex.
Waaw.
Ñaa jëm ko wuy ci xeex, mu ni ko coppet dëj ko.
Dëj ko.
Daan ko jël bu rëy.
Aha.
Zarko est un athlète très puissant et très dangereux. Bu yeboo xale yi bàyyi ko xel, mag ñi bàyyi ko xel, dina leen jeexal de.
Jeexal na xale yi, léegi fu mu jëm?
Lac de Guiers na ñëw moom ak Zarko, loolu combat la.
Jërëjëf Malick. Nee na lan Lac de Guiers ñëw, Lac de Guiers Zarko combat la, la Malick Thiandoum wax. Eh Zarko.
Beneen yére bi anam. Beneen yére bu vert.
Waaye mi ngi génn laaj naa ko mu laaj.
Dama seet ko, mi ngi fële.
Lan ngay wax Waaye mënoo sotti tooj bi rek yow.
Seetal ma ko ak sama carax. Waaye solu ma ko. Am naa yére bu may sol spécial.
Waaw gars yi da ngeen di def
Nee ko may ma sama yére bu vert bi. Mais yéen, est-ce que nit ñi mais ànd ak yéen lan la may jëriñ kon?
Daluñu la.
Yàgg mais attanu ma ko. Non, maillot Sénégal bi la, maillot Sénégal bi.